Salaamaaleykum mbokki téléspectateur seen télévision Xéwal TV, seen émission Parlons politique. Tey 10e numéro bi, am na contentement recevoir ki nga xam ne mooy Pape Galaye Mbaye, di directeur campagne ci parti bi naan CPJE. CPJE boo ko déggee nag mooy Convergence patriotique pour la justice et l'équité. Tey mu am contentement de recevoir ko fii ci biir plateau bi ci cinquième numéro seen émission Parlons politique. Pape Galaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Ousmane, di am mbég ak contentement di nuyu téléspectateur u Xéewal TV yëpp, di nuyu suñu président Théodore Ndione, di nuyu membre yi nga xamante ni ñi ngi ci biir CPJE yëpp, di am kontaan bokk ak yow plateau bi.
Vraiment am nañ contentement di la remercier si déplacement ngi def aussi ñëw fekk si ñu si invitation bi. Bi nga xam ne moom question bi ñuy njëkkee rek pour dem droit au but mooy dañu gis durant dernières années yi, les jeunes dañu daw rek jublu la politique. Sa ku nekk ak li nga xam ne moo la ci dugal. C'est-à-dire yow Pape Gora, en tant que Pape Galaye, lan moo la dugal ci politique?
Waaw, li ma dugal ci politique, mën naa ne danoo nekk ay jeunes ba pare xam ne avenir politique ci suñu loxo lay mujjee. Te gis nañ ni durant dernière année yi ngay gis yëpp, jeunes yi dañ leen di utiliser ci politique. Ñu ngi leen di utiliser ci façon bu ne, te façon yooyu du façon bu rafet ci ab jeune, du façon bu rafet ci dëkk. Bokk na ci li tax ñun ñu dugg ci politique pour jéem a delloo si waat jeunes yi, xamal leen ni politique du mbir moo xamante ni lu ñaaw la, mais lu rafet la, te loo xamante ne mooy fondation bi nga xamante ni mooy téye dëkk. Loolu bokk na ci en tant que jeune li ñu gën a pousser pour ñu dugg ci politique, voilà.
Waaw, pour ngeen dugg ci politique, mais fañ nga commencé politique?
Waaw, maa ngi commencé politique 2003 UJTL bu Touba. Fa laa nekkoon naa fa liggéey fa ba ni ma fa jógee 2012 bi président Wade wàccee, ñu affecté ma Thiès, ma ñëw Thiès. Bi ma ñëwee nag dama arrêté woon politique, mais amoon benn xarit boo xamante ni dafa amoon problème ci politique, looloo ma wàcce wàcc terrain politique. Ma commencé liggéey ak moom, ñu dem ba ci biir bokk ñu gis-gis, ci laa créé sama mouvement bu ñuy wax Mouvement sénégalais pour le patriotisme et la générosité. Ñuy yëngu depuis ci politique, di def ay social yoo xamante ni amul benn politicien boo xamante ni fekk nañ ci, ñun ñoo ko doon def, parce que dañ ne avant ngay wàcc ci langue politique war nga liggéey loo xamante ni nit ñi dinañ la wóolu pour ànd ak yow. Te bokkoon na ci li nga xamante ni looloo taxoon ñu créé suñu mouvement pour xamal jeunes yi ne politique du benn mbir moo xamante ni da lay woo ne la kaay saaga wala kaay yàq wala kaay toroxal kii wala kaay. Jeune buy politique dafa war a doon jeune boo xamante ni day am ay mbir yoo xamante ni day tax mooy lii tax muy dugg ci politique. Mooy fexe ba jéem a installer benn affaire boo xamante ni ku la gis day lay daal di naw en tant que jeune. Parce que dañoo gis jeunes yi bëri ci politique actuellement au niveau de Thiès da leen a sacrifier, te loolu ñun suñu xeex dafa bokk ci loolu. Dafa bokk ci
Yaa ngi woon PDS ci beneen zone bi la fekk Thiès, nga ñëwaat. Sa benn xarit am jafe-jafe, nga duggaat ci politique bi. Bi nga duggaatee, da nga ñëw continuer ak PDS wala da nga jël beneen choix politique?
Non, dama ñëw jël benn choix politique parce que dañ ko doon xeex ci politique. Maanaam da doon liggéey ci société, ñu xeex ko ci politique, ma ñëw wàcc défendre ko, créer mouvement ak moom, nekkoon numéro 2 am, xeex ba tey la mu doon xeex mu jot ko, mais par la suite peut-être dañ koo détourné. Man ci laa reculer nag, daal di samp sama yëfi bopp.
Balaa ngaa samp sa yëfi bopp, choix bi nga def pour bàyyi PDS, ban mën nga ko expliquer?
Non, choix bi nu def ñun mën nañ ne Abdoulaye Wade moo ñu dugal ci politique, mais choix bi mooy danoo dem ba PDS dañ faa gisatul woon peut-être loo xamante ni doyoon nañu, parce que gis nañ ñin daan xool di leen def référence, danoo dem ba danoo commencé indi yenn xeetu doxalin yoo xamante ne en tant que jeune ñun bëgguñu, xaaruñu woon lool ci politique. Looloo tax ñu retiré pour mën a taxawal suñu yëfi bopp, ndax Abdoulaye Wade, comme ni nga koy waxee, daf ñu mës a jàngal ka ni nit du xeeb boppam. Ci lu loo ne rek boo ko gëmee suñu borom mën na la cee fekk. Moo tax ñu reculer ak ni politique di doxee, maanaam jamono yi nga xamante ni salte na xeetu salte goo xamante ni te buñ ci jógul en tant que jeune mën na jur loo xamante ne bu ñu defee suñu bopp politique bu salte fa réew mi di mujj ëllëg, te ñu si ñun lay mujjee, dina ñaaw loolu. Voilà, dina ñaaw loolu.
C'est vrai, fi réew mi ñu mujj dina ñaaw. Kon moo tax choix bi dañ ko war a xool xoolaat ko. Choix bi nit di def. Parce que jàpp ngeen ni réew mi fi mu jëm baaxul. Yenn politiciens aussi duñu ay homme de valeur. Ñu gis nga choisir la personne de Théodore Ndione. Choix boobu mën nga ko expliquer lu tax?
Voilà, Théo, choix boobu lu may sawar di wax la, question bi daf maa neex parce que boo xoolee ñun fi ñu jaar ci politique, am politicien booy tudd Au niveau de Thiès wala lu génn Thiès te xamuñu ko te tooguñu ak moom. Kon du choix moyen te ñu bëri jamono ji ñooy gis ñuy daanu ci politique wala ñuy souffrir, choix xaalis la, maanaam dañuy xool xaalis ba loolu dafa dem ba yàq sunu politique. Ba tax na foo am na yenn milieu yoo xamante ni boo fa taxee ne politicien nga rek, dan lay xoolee bët bu ñaaw, nan lay xoolee bëtu kii sàcc la wala tekkatu dit la wala lu muy wax du dëgg. Boo gisee ñu taamu Théodore, avant ñu koy taamu du li mu wax, mais dañ koo gëstu d'abord, parce que bu nee nit baax na, danaan laaj leen mbokk ya. Tey jii boo demee fa mu dëkk, fa mu cosaanoo, ñoom ñoo njëkkee bég ci moom. Te doon na nit koo xamante ni li muy def ci social jëleewu ko fenn, mais lu mu ñaq la, kenn mayu ko, li mu am da koo ñaq, dafa teg société boppam, dafa investir. Te boo xoolee majeure partie politiciens yi nekk fii yépp di pasar pasaree xaalisu réew mi, du xaalis boo xamante ni dañ koo ñàkk, ndax sa xaalis boo ko liggéeyee ñàkk ko, jàpp naa ne fi nga koy dugal si lu am solo lay doon. Mais moom choix la boo xamante ni koo ko wax ñëpp ci ànd. Tey ji boo demee ci monde sport, boo nee Théo, bu la waxee ci moom ay qualité, da nga naan doy na. Boo demee ci ay famille am, la même chose. Kon donc choix boobu moo tax ñun ñu ba pare nit bu am valeur la, nit ku dëggu la, nit koo xamante ni du la wax lu mu gëmul, li mu gëm lay wax. Te ñun valeur yooyu la ñuy incarné, moo tax ñu def choix boobu ci moom.
C'est vrai, en politique bëri nga si jaar-jaar, parce que jigéen PDS ñëw jàppale sa benn xarit, pare ñu wutaat sa mouvement bopp. Pare wëlgatiku jàppale ki nga xam ne mooy le doyen Théodore Ndione. Mais ak say choix bi, xool nga ko baax, ëllëg regret du si am?
Non, gëmuma ni dinaa ci am regret, parce que dëgg laa ànd ak moom. Théo moo ma boole woon ak Talla Sylla ci législatif yi. Bi nu ñëwee toog, bi nu waxee ba waxtaan ak Talla, dama ne ko valeur yi nu gis ci yow ba ànd ak yow duñ ko nëbb, mais bés bu nu demee ba gis valeur yooyu teggee ko, ñun ñooy njëkk a taxaw wax la ne valeur say valeur teggeeku na, te dinañ taxaw carrément wax ko. Nit ki da ngay am ci moom yaakaar, maanaam yaakaar gi mooy nga xool ay mbokkam li ñu wax ci moom, xool valeur yi mu incarné, nga ànd ak moom ci dëggu. Nit ki noonu ngay fonctionner ak moom, parce que te gëm nañ ni Théo du personne bi nga xamante ne, parce que ki nga xamante ne am na lépp, am na li nga xamante ne mën na koo dund ak njabootam, dund li mu dund ci dundam, peut-être li si des bénéfice lay doon. Gëm nañ ni tamit du politicien boo xamante ni dafa ñëw pour wut alal, mais dafa ñëw pour wut honneur. Ñun loolu moo tax ñu gën a jàpp Théodore. Nit la koo xamante ni honneur lay gën di défendre, moo tax ñu def choix boobu ci moom. Kon am na rafet njort ni choix boobu duñ ci am regret. Am nañ
Duñ ci am regret, parce que gis nañ ni le président Théodore la boole le maire Talla Sylla. Te gis nañ ñi ngeen àndoon. Te gis nañ ni élection yi aussi moom am na liste boppam. Léegi bàyyi bi Talla wut seen yoonu bopp. Soit da ngeen gisul valeur yooyu si moom, wala da ngeen ñëw rek xam ni jot na nag ngeen dëggal seen bopp yéen?
Voilà, dafa jot. Man bokk naa ci ñi ko njëkk a wax: monsieur le maire, il est temps nga dama sa bopp, parce que mënoo am valeur yi nga am, liggéey li nga liggéey ba pare ngay dem ci ginnaaw ay nit. Ma ne ko man loolu gëmuma ko. Ma ne ko man en tant que personne, Pape Galaye, dootuma bootu ci ginnaaw benn politicien boo xamante ni ay valeur am nit ñi dañ koy laam-laamee. Ma ne ko yow nag danoo yàgg te gis na ni toujours politicien mosul jël alal jox la nga def si nit. Loo def si nit, yaa ko def ci nit. Koo àndal sax yaa jël sa alal di ko def ci moom. Pourquoi munoo samp sa ndënd? Loolu bokk naa ci ñi ko njëkk a wax. Te depuis bi ñu àndee 3 ans, ñi nga ànd di liggéey, liggéey boobu noonu ñu ngi ciy gis résultat, te rëccuwuñu ci loolu noonu ñu àndee woon def ko.
Waaw, rëccuwuñ ko, parce que gis nañ aussi seen président Théodore Ndione ak seen partenaire mooy CPGE. Vraiment moom kii na si bëtu nit ñi. Parce que boo ci festival da nga koy gis si dëkk bi encore, le président Théo moom nit la koo xam ne aussi dootuñu ko présenté. Mais bi ngeen commencé tey seen première campagne, ñu def la directeur de campagne. Mais est-ce que affaire bi diisul si yow bu baax?
Non, diisul ci man. Lu tax diisul ci man mooy ci ni ñu xamee politique ak ni ñuy doxee, mënul diis ci ñun, parce que ñun suñu politique, comme ni ko monsieur le maire di defee, du wax lu mënul, du dige lu mu loo ko ñaan, bu ko yoree, bu la ko mënee jox, dala koy jox. Moo tax suñu politique diisul, amul, parce que damuñu di wax nit ñi lu nu mënul. Li am lan leen di wax. Kon mënul diis ci ñun, mënul diis. Ku jógee PDS daf fa formation ba génn fa, ànd ak ku mel ni Théo, nga xamante ni toujours li mu dund la lay wax, kooku mënul diis ci moom.
Parce que nit ki, jàpp naa ne bu demee bay diis mooy nit ki nga xamante ni day créer, mais moom li mu dund lay wax, ñun li ñu dund ak moom la ñuy wax. Te ñi ànd ak moom, boo xoolee li gën a jafe ci politique moom la monsieur le maire Théodore am, mooy ñi ko wër ñëpp ay jeunes lañ, ay jeunes lañ yoo xamante ni ñii danoo jàng ba pare, ñii ñi ngi ci ay métier, ñii ñi ngi ci seen barabu liggéeykaay. Amul mbooloom boo xoolee booy wàññi ci ay mag yu ko wër, da ngay boo nee benn doone ñaar, ñëpp ay jeunes lañ. Te jeune du ànd ak nit koo xamante ni amul valeur, sinon rek am na lu ne ci ginnaaw mooy xaalis. Te monsieur le maire mën naa ne doonul koo xamante ni day jënd ay nit, voilà.
Waaw, doon ku jënd ay nit, mais dañu gis ni commune bi ngay nekk, commune Thiès Ouest, mooy commune bi gën a courtisé. Te booy seet mooy Thiès. Booy seet Thiès, bu ñuy seet li fi nekk lépp, commune boobu la nekk. Te gis nañ ni ay ñu mel ni presque li ñuy wax ci Thiès ñëpp, les politiciens fa la nekk, ay Diatara fa la ne. Booy ay docteur Ndiaye, ay Siré Dia, ay ñoom Massaly, ñoom ñëpp. Ex groupe boobu, yaakaar nga ni sa seen président Théo dina neex a jaay foofu?
Non, bien sûr. Xam nga lu tax? Ñooñu ñun lijjantiwuñu leen parce que Thiès lañ dëkk nag.
Non, ñoom nag ñoom ñooy seen i naataango.
Non, xam nga Xam nga tax ma la lijjantiwu leen?
ñoom ngeen di xëccoo.
Ñun Thiès lañ dëkk. Fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Ñooñu ngay wax, ñi si ëpp ma ak ñoom ñoo bokk benn koñ bu nu dëkk. Xamante nan te nit ñi yeewu nañ léegi ci politique. Yeewu nañ bu baax a baax a baax ci politique. Moo tax ma ne la ñun liste bii ñu déposé muy CPJE bi ñu déposé doon bëgg a nekk maire Thiès, danoo gëm ne élection yi day ñëw te dañuy gañe. Gëm-gëm la bu nekk ci ñun. Gëm-gëm la boo xamante ni nekk ci ñun. Moo tax ñoom duñu toog sax ban ba di leen di xalaat wala ñuy am lenn lu ñuy tiit ci ñoom. Danoo am programme, ñun ñu am programme. Ñenn ñi nekkoon nan fi. Thiès waay ñooy àtte ak ñoom ba xam bu fekkee ñoom li ñu def seen mandat neex na leen, jàpp naa ne dinañ leen falaat. Bu fekkee seen mandat neexu leen, dinañ xool choix bi gën. Mais ñun li nga xamante ni mooy sunu liggéey, dañ koy def ba mu leer naa ni ba nga xamante ni Thiessois yi nga xamante ni pare nan, parce que ñoom ñoo pare pour def changement, dinañ def le bon choix. Te jàpp naa le bon choix, c'est Théodore Ndione.
Waa, jàpp na le bon choix c'est Théodore Ndione. Waa Mbourok Sow dañu jàpp le bon choix mooy seen candidat. Waa Massaly jàpp le bon choix mooy Massaly. Ku si nekk ak fi nga far foofu ngay jàpp. Mais gis nañu par exemple comme seen candidat Théodore Ndione, moom li nga xam ne moom lay prôné ak li nga xam ne moom la gëm mooy politique sans xaalis, politique wax convaincre nit ñi. Mais est-ce que loolu jàkkaar na yomb? Ak nga xam ni Thiès ni fi xaalis bi tuuroo, ku nekk joxe fii, gis nañ ay ministres yoo xam dañ fiy joxe ci ñeneen tëli fii, ku nekk génnee xaalis. Est-ce que yaakaar seen message dina jàll trop trop si nit ñi nga xam ne politique bi dafa yàqu? Ñëpp xam nañ Thiès politique dafa yàqu. Sa yéen li ngeen prôné mooy wax ak nit ñi dëgg, ànd ak ñoom si dëgg, àndandoo pour jëli dara. Mais est-ce que yàgg ngeen dina yomb si biir nga xam ne dañoo seen xaalis di pasar pasaree?
Voilà, foofu tamit dina am lu ma fi leeral parce que dafa am loo xamante ni dama jàpp ni manque de respect la ak jàppee nit ki ku woyut, parce que yow mënoo nekk pendant 7 ans kenn gisu la, kenn gisu la, kenn xamu la, newoo ci dëkk bi, munoo boo rombee sa oto xàmmewuñu ko, sa kër kenn du fa dem, amoo fi ñenn sax dëkkuñu fi. Nga bëgg a bàyyi ba élection ñëw, nga bëgg a fekk nit ñi fi ñu toog di leen jox ay 200 000, ay 100 000. Loolu mel ni nit ñi dañoo xiif tel xeetu xiif goo. Loolu pour man manque de respect la envers Thiessois yi. Te jàpp naa ni loolu Thiessois yu yeewu nañ ci. Parce que tey jii mënoo nekk ak nit ci benn gox, parce que lii du élection présidentielle, élection gox goxaat la. Loolu dafa war a leer ci population yi. Gis nga ki nekk fa gox ki nga xamante ni chaque jour yaa ngi ko doon gis, boo amee problème nga ñëw mu fajal la, boo amee ordonnance ñëw ci suuf mu fajal la te kenn du yëg, soxla boo am gis ko, boo xewlee gis ko. Jàpp naa ne kooku booy dénk sa gox, kooku nga ko war a dénk. Mais boo ñëwee nekk ak nit kooku, ngeen nekk di nekk ba élection jot, nga xëy benn nit koo xamante ni musul aw sa koñ, musul dugg sa koñ, xamul sax seen avec, ñëw fekk la nga ànd ak nit ki ànd bu rafet, mu xëy un bon jour ñëw yëkkati benn 200 000 def ko ci leket boo xamante ni plus de 150 personnes ma nga fa. Ñii nga xamante ni dañuy indi feet jot ñu indi ay huit keesu laaj di la ko jox ni loolu mel ni nit ñi ay faqir lan yoo xamante ni loolu manque de respect la envers nit ñi. Te loolu seen Ceesuwaay yi ñoo ci war a yeewu. Gis nga tey jii ku ñëw jox la benn 100 000 francs, ngeen séddoo ko, ku ne du ci am 800, ku du ci am sax 4000 francs, nga toog 5 ans de souffrir. Est-ce que loolu nit ñi seen ñoom ñi ngi ciy xool loolu? Booy dénk, dénkal ki nga xamante ni heure boo fëggee bureau di nga ko fa gis.
Heure boo fëggee bureau mu ubbi. Heure boo demee këram amul gardien, boo fëggee da lay ubbil. Loolu la Ceesuwaay yi dem nañ ba yeewu ci léegi, ndax bu dee la cas de Idi ba may toog ci Idi daawul joxe xaalis te nit ñi dañ ko doon fal. Kon jàpp naa ni Ceesuwaay yi du xaalis moo leen di jëndati, ndax yeewu nan. Ndax boo xoolee Cees ni mu toll, amul lenn loo xamante ni mën nga koo laal, mën nga ni lii nii maire bee ko fi def. Te budget maire Thiès xaaju milliard la, xaaju milliard au bout de 7 ans ñaata la? 3 milliards 500. Lan nga mën a dem ci ouest bi nga mën na ni lii nii maire bi def na ko fi? Amul lenn. Tey ji nga bëgg xëyaat indaat ñu benn maire boo xamante ni ba mu gëjee Thiès kenn xamul ban at la, nga bëgg koo joxaat Thiès waay. Est-ce que koo xam ne soxla Thiès waay? Thiès waay nan yeewu. Ki nga xamante ni depuis 3 ans, depuis 7 ans mi ngi fi di lu ngeen ne xam na ko. Booy dénk na nga dénk kooku sa maire, ndax moo xam li nga xamante ni moom ngeen jànkontre, te boo ko dénkee jàpp naa ne dina leen ko delloo.
Na leen ko del dëgg la, comme li nga wax ni depuis 3 ans yéen a ngi si, mais dañoo gis seen maire si ay postam si Facebook beeg yooyu yi muy def, ay si voiture yi, léeg-léeg gis ko si tata yi, léeg-léeg gis ko si jakarta yi, léeg-léeg gis sax muy dox sax ànd ak nit ñi, jaxasoo population bi. Yow en tant que directeur campagne, noo ko gisee?
Rafetlu ko, parce que tey jii gis nañ élection yi bi mu jubee, nga gis ñoo xamante ni ñi ngi dem di jënd ay gerte ci mairie. Xam nga loolu naxaar. Monsieur le maire Théodore musul jënd ravitaillement ba ma ko xamee ba tey, musul jënd ravitaillement teg ko ci oto. Heure bu jëndee ravitaillement ci voiture la koy teg. Loolu moom ñëpp moom xamee nan ko yëg ci ay voiture, fekk ay nit di ataay, mu toog naanandoog ñoom ataay. Loolu moom koo ne koo ko wax tey ji, boo génnoon ci ouest bi wala ci Thiès sax laa nga tàllal micro nit ñi ne leen lu ngeen xam ci Théo, li lay njëkk wax mooy dafa oyof. Kon loolu bàyyiwul ba soxla di ko def, loolu dafa nekk nature am. Loolu moom dafa nekk nature monsieur le maire. Donc loolu laa la ci mën a tontu. Du bàyyiwul ba soxla doog koo def, bàyyi ba soxla doog koo def.
Waaw, d'accord, loolu moom yàgg nañ koo gis si moom mu koy def aussi. Gis nañ aussi ASC chaque fois moom xaaru bu final zonal aussi. Danaan bàyyi bu gars yi ASC, même mu yeggul final sax, day jékki-jékki dem ci benn ASC indi fay ndoxam ay kii jàppale leen. Côté sport moom mën naa xam ne rek si laay yëngu. Côté boobu moom mi ngi si bay waaram. Mais dañoo gis ci campagne mi ngi soog a door. Dañuy gis ñu mën nañuy favoriser meeting. Si bari te meeting man jàpp naa ni sa message mën na jàll. Yow naa nga directeur campagne, lan nga favoriser? Porte à porte wala doxantu wala meeting wala ban nga ci favoriser?
Non, ñun porte à porte la ñuy def, parce que lii yëfi gox la. Yëfi gox da ngay dem ci waa gox ba, fekk leen seen biir kër yi, nga toog waxtaan ak ñoom. Ñun sunu campagne porte à porte la, te commencé nañ ko depuis. Sunu campagne ñu ngi ko teg ci porte à porte. Du ñàkk nag parfois ay nit woo la, groupement yoo xam dañuy dajaloo woo la pour nga ñëw waxtaan ak moom. Mais sunu liggéey bépp, 18 quartiers yi nga xamante ni ñoo nekk ci ouest bi yépp, duggoon nañ fa te dinañ fa duggaat porte à porte. Dinañ fexe ba kër gu ne dinañ fa dugg def porte à porte. Sunu campagne foofu lañ ko
Seen campagne foofu 18 quartiers moo nekk commune bi ngeen nekk. Ex quartier am ngeen fa répondant? Xam nga un quartier dafay ngana nag. Quartier presque mën na def presque 1000 à 2000 maisons benn quartier. Mais booy seet, est-ce que am ngeen répondant si gox goxaat yépp si biir quartier bi?
Loolu moom macha Allah, parce que wax naa ko ci début émission bi ne la depuis 3 ans ñi ngi liggéey. Am nan quartier bu ne boo fa duggee am nan fa koo xamante ni moo ñu fa représenté ba ci suñuy liste. Ndax boo xoolee bureau de vote yi nekk ci ouest bi yépp am nañ fa représentant. Kon loolu bu dul woon liggéey moo ñu ko may, duñu ko am. Duñu ko am. Tey jii am na coalition yu mag yoo xamante ni am na bureau de vote yoo xamante ni amuñu fa représentant. Te ñun bureau de vote boo dem am nañ fa représentant, école boo dem am nañ fa mandataire. Kon loolu liggéey moo ko waral. Te boo gisee ni ñuy wàccee ci terrain bi di liggéey, di nga xamante ni ñii nii fépp fu nu dem, quartier bu nu dem, dina waa ñañu fa investir ñoo ñuy dalal ci quartier ba, dugal ñu ci biir quartier ba. Amul benn quartier boo xamante ni dañ faa ñëw rek wàcc fa noonu. Quartier bu nu dem am na ñu ñu fay dalal ñoo xamante ni monsieur le maire da leen a investir, ñooñu ñoo ñuy dugal ci kër gu ne ba suñu liggéey ni ñu ko bëggee ñu ngi koy defee noonu.
Ni ñu ko bëgg ngeen ko defee, mais tamit bu fekkente ni da nga bëgg a jël dara, war nga see xam dara. Comme maire bi ngeen bëgg a jël, maire commune ouest, te am na ko fi nekkoon. Normalement war ngeen xam loo xam ne def na ko lu baax, ngeen yokk ko, ak loo xam ne faay la. Ngeen bu ngeen ñëwee ngeen bañ koo def. Lan nga jàpp ni maire sortant def na ko lu baax moom nga ñëw teg fa seen tànk continuer?
Waa, mën na ne def na fa lu baax. Xam na xanaa li siiw mooy tuddee tali. Waaw, ngénte ay tali moom xam na ne gis nañ ni def na ko.
Lu baax ngeen ko jàppee wala?
Voilà, loolu waaw, mën nañ koo jàppee lu baax, mais am na lu ko gën. Ndax tey jii boo xoolee hôpital yi, xoolal poste de santé yi ne ñun dem nañ ci poste de santé yëpp. Dem nañ visiter poste de santé yëpp, mais poste de santé boo ci dem, bu la joxee lekk doo ko lekk. Te loolu maire bi lu mu dee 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 war na taxaw ci poste de santé yi, te sunu maire pare na pour daf ko. Mbalit mi tey, oto mbalit kan lañ ko gëj a dégg? Tey bi élection yi desee ay un mois ngay gis oto mbalit di corné, mais ku ci nekk sareetu mbalit moo am léegi, nga fay chaque mois nga fay. Mais oto mbalit léegi nii bi ñu ko gisee, bi élection yi desee 2 mois lañu commencé di bale dëkk bi, di indi ay oto mbalit, te loolu c'est pas normal. Oto mbalit yi waroon nañ di ñëw chaque jour ci koñ yi, wala mën nañ ko def chaque deux fois par semaine, mais tey jii lañ koy doog gis. Lu jëm ci affaire lampe yi, dafa am koñ yuñ ko def ak koñ yuñ ko warta def. Koñ bu seen militant ne def nañ ko fa. Xoolal boo demee lu mel ni fayu, nga dem Thiès noonu, ah, nga dugg Wango, koñ yooyu boo fa duggee lëndëm na, xeetu lëndëm goo xamante ni ànduñu ci ni liggéey bi demee. Lampe yi solaire yi ñu def, def naa ci émission benn jour, solaire yi ñu def ci route nationale bi. Route nationale bi man loolu kenn rafetlu ko. Route nationale bi am na yenn heure yoo xamante ni ñemewoo faa dox ak sa oto sax. Lampe yooyu ñu fa def dañ ko waroon der dugal ci koñ yi, te lampe yi nga xamante ni moom lañ def foofu ñu fay Senelec, lampe yi tàkk, parce que loolu mooy yoon. Te loolu tamit ñu ca lu jëm ci affaire nawetaan yi, ban situation nga gis ni nawet équipe nawetaan yi def nañ ko ci sport bi? Amu ci, te da cee waroon am. Maire bi waroon naa jàppale équipe nawetaan yi.
Non, ñu ngi si
Voilà, mi ngi, mais demeewul noonu par rapport ak bu njëkk ba ñoo nekkee. Waaw, dañ ko ñun pare nañ pour yokk ko. Lii moom li ñu fi fekk dafa yokk ko, wàññiwu ko. Ñun nag pare nan mu suñu monsieur le maire moom, ku ko xam sax xam ko ci sport, ku ko xam xam ko ci sport, te pare na tamit pour maye 100 permis par at. Au bout de 5 ans mu dox la lan 500 permis. 500 permis boo ko dugalee ci ouest bi, loolu créé nga ay emploi yoo xamante ni, te loolu dañ ko ciy fekk. Parce que ku ne gis na ni chaque at meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur gardien da leen di may ay permis. Kon donc loolu pare na pour def ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni. Assainissement bi pare na tamit pour relever défi bi, pour relever défi bi. Yenn jardin public yi nga xamante ni dañ koo jëloon di ko jox di n'importe quoi, nga xam ne yenn place yi nga xamante ni jaay nañ ko, yenn kër yi nga xamante ni kër jàmbur yi la, ay këru jërim, ñu jël ko maye ko ñu ñooñu jël ko jaay ko. Pare na pour lépp li nga xamante ni yoon la, mu teg ko ci yoon.
Mu teg ko noonu, d'accord. Xam naa temps mi ngi ñuy xoj pour nga xam ne dernière question bi may laaj comme ça nga tàggatoo waale. Mooy ci ban domaine ngeen accentuer seen campagne, ci santé wala sport wala culture? Ban point phare ngeen xam ne campagne moom ngeen nga produit nit ñi, wax ko nit ñi, xam ne yéen mooy seen domaine de compétence boo xam ne si mu ngeen gën a jàppale population bi?
Voilà, mën naa ci citer ñett. Waaw, benn bi mooy côté sport bi moom mën naa ko ci situer, côté santé bi, ak surtout terrain jàmbur yi nga xamante ni mairie bi jël nañ ko jaay lépp. Loolu moom suñu monsieur le maire bokk na ci li ko gën a metti.
Côté économie nag.
Voilà, bien sûr, créé na, pare na pour créer ay formation yoo xamante ni lu jëm ci wàllu menuiserie bois, mécanicien, lépp loo xamante ni ay formation la, pare na pour former jeunes yi ba pare ñu jox leen ay diplôme, ba pare appuyer leen, parce que nit ki boo ko former ba pare te appuyer woo ko, mook zéro yam. Moom pare na pour former ba pare teg ay appui ci loolu. Wàllum set bi, assainissement bi tamit pare nan pour taxaw ci, pour jàppale ci li nga xamante ni mooy côté ñi nga xamante ni ñoo féetee côté ouest bi.
Pape Galaye, vraiment directeur campagne CPGE, vraiment kontaan nañ trop ci dalaloon na suñu plateau bi, vraiment suñu 10e émission Parlons politique fii ci biir seen télévision bi yow Xeweul TV. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di ñaaxaat askanu Thiès Ouest ñu yeewaat, xam ne élection yi dañu cee may loo xamante ni mosuñu koo am ci élection, mooy ñun ñooy tànnal suñu bopp suñuy maire. Ñu leen di xamal képp koo xamante ni ba nga voteel Théodore Ndione, bulletin bi mi ngi nii, mooy bi nga xamante ni moo am balance bi. Donc ñi ngi ñaan ñépp ñi nga xamante ni ñoo faree ci ouest bi ñu jàppale ko, xam ni bés buñ ko jàppalee seen bopp lañ jàppale. Ndax moom mi ngi doon taxawu askan bi, di bokk ak moom ñoom li nga xamante ni moom la ko Yàlla wërsëgale. Comme toujours ni mu koy waxee ne li ma yor Yàlla mayu ma ko, mais daf ma kaa dénk, mu koy bokk ak askan bi. Kon askan bi nan rafet njortu ne buñ ko dénkee seen alal dina leen ko sàmmal te dina leen ko delloo ñi nga xamante ni noonu la waree. Di nuy ñi nga xamante ni Ñoo nekk ci CPJE yëpp di ko jàppale, muy les Amazones, di jeunes yi, di femmes yi, di groupement yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen wax ni nan gën a jàpp tey ñaax nit ñi ñu dem jëli seen carte d'identité, ndax li fi ne du ay wax moo ko fi jëlee, mais dem voter moom moo ko fi jëlee. Na ñëpp dem jëli seen carte. Carte yi disponible na, nañ ko dem jëli, te bu bis bi ñu xàmmee bulletin bi, ñu voter ak ki nga xamante ni mooy Théodore Ndione.
D'accord, mbokk yi, gis ngeen tey ki ñu fi dalaloon mooy Pape Galaye Mbaye, directeur campagne CPJE bu président Théodore Ndione. Vraiment am contentement trop li mu ci wax nag. Comme campagne bi suba lay door, c'est à vous de juger. Ku nekk yéenay xool rek. Candidat yaa ngoog, li mu wax ku ne dégg na ko. Kon li ñuy def rek mooy leen jox dox daje beneen yoon ak beneen numéro ak beneen invité fii seen télévision Xéewal TV, seen émission Parlons politique. Merci beaucoup.